ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.
Rahmaani rahiim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu sang, sunu yaakaari bopp, Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, noo ngi lay nuyu, di la jottali ab nuyoo bu sell, bu tedd, bu bàyyikoo ci xol yu sedd jëm ci yow, di ñaan nga nangul nu siyaara bi nga xam ne mooy yitte ji nu baaxoo dajeek yow ci jataay bi saa su nekk ci at mu ne. Di la nuyu ci turu Sëriñ Baara Lo moom sëñ Mat Lo Mbéri mee toog, ci turu jamaatul muridina saadixiina wa saadixaat, di la nuyu ci turu Baay Sëriñ Géey Ngàcc, di la nuyu ci turu Sëriñ Modou Mbow, di la nuyu ci turu Sëriñ Baara Sàll, waaye di la nuyu ci turu mbooleem juróomi regroupement yi. Waaye nag nuyoo boobu ñu teg ko ci loxol président section bu Ahibaahul Xadim li Nusrati Dinil Xawim bu Taïf, muy Sëriñ Abdou Lo, ci bis bu tedd bii. Mbakke, di la sant te di la jottali ak cant goo xam ne ñu bari ëmbal nañ la ko ak ñaan. Ñaan yi yàlla na ko sunu borom nangu. Sëriñ bi, xooli taalibe yii ak ñi ñëwut ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sopp la ba mu jeex tàkk rek a ci nekk. Sëriñ Bara Lo nee na ci turu ñooñu mu wax, noo ngi fedd li sunu jébbal, di fedd li sunu jaayante ak yow. Ngay sunub sëriñ, nuy say taalibe, yaakaar la fii ak bu ëllëgee. Dunu xàcc, dunu daw, dunu deltu gannaaw, amuñu lenn jaayanteeg yow, jaayante goo xam ne war nekku ci. Mbàkke, siyaare boobu ci bis bu tedd bii di bisu sa maam ju baax ji, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, noo ngi ñaan nga nangul nu ko ci barkeb sa wayjur wa Sëriñ Mbacké Soxna Lo, waaye ci turu Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne ñoom ñépp la ñuy defal bis bii tey. Waaye di ñaanal itam sa wayjur bu baax wi, Cheikh Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma, sunu borom yàggal ab taxawaayam moom itam ak i kilifaam ba mu yegg ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mii njiitul yoonu murit. Sëriñ bi, taalibe yi nee nañ amuñu ak tànn, amuñu ak bëgg, ndax xamuñu lu ñuy bëgg. Liñ jiital ci li ñuy def te nga di leen ko fàttali saa bu nekk mooy jaamu Yàlla sunu borom ci nim nu ko digalee, teg ko ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy sunna, waaye teg ko ci njàngaleem Xaadimu Rasuul. Moom ngay jiital saa bu nekk ci li nga nuy digal. Loolee saa bu nekk moom la ñu jiital. Sëriñ bi, taalibe yi wax nañu ne bu yéene doonoon lu ñu mën a jël di ko tallal nga di ko gis, danañu ko def. Ba tax na amuñu ak tànn ci lenn. Jamono jeet li muy naqari naqari ci ñenn ñu di ko wax, nun naqariwul ci doon Mbàkke, nun noo ngi sant saa su ne, ndax yaanu ko waxoon fii, yaanu ne woon bu leen jàmbate, dégg nañ ko bu baax, te mësunoo jàmbate, noo ngi faju, sunuy aajo ngi faju. Yàlla na nga fi yàgg Mbàkke te wér, yàlla na nga yàgg liggéeyal Serigne Touba, nu yàgg koo ànd ak yow. Sëriñ bi, bis bii di la 11 mars la ma sëñ Baara waxoon ne ak sëñ Lo bu ñu teewee nu junj ci rek tuuti loo xam ne ba mu amee ba tey niñ koy defee ngir fàttali ko képp ku fiy ñëw, te waxoon nañu ko. Mooy bis bii de ko fàttaliku yi ci xewoon da nga xam nooy màggale bis bi. Ba mu tàmbalee ba tey daara yi ñi ngi jàng alxuraan, Di jàng xasaayid yi, di sikar, di def ay salaatu ala nabi, jëmale ko ci jëmm yu tedd yooyu. Ba tey jii ak démb la ñu dajee ci kër gu mag ci njiital Serigne Moustapha Mbacké imam, daara yi doon jàng yëpp dajee fa ngir li ñu doon jàng ñu takk ko, xam lim bi ni mu toll ak daara yi nekkoon Touba ak fu taalibe bi nekk te jàng te Yàlla tax. Waaye sëñ bi, jataay bii taalibe bu dikk na ci, ab julit bu nekk dikk na ci, julit yëpp nag pajuk aajo dong la ñuy wut te ci sa jëmm ji dong ci lañ ko yaakaar ginnaaw Yàlla, te man nga ko. Sunu xol yi li ci nekk yaanu ko gën a gis fuuf, yaanu ko gën a jege, te yow la ñu doxalee sunu diggante ak sunu Sëriñ Touba. Sëriñ bi, njàng mi nga xam ne mooy njàngum juróom-benni weer yi nga xam ne yaanu ko digaloon fii, juróom-benni weer yii ñuy jàng xasida yi, juróom-benni weer yi ñu jàng xasida yi, loolee ba nga nu ko digalee fii ba tey noo ngi ci, ba weer wii rek xasida yi àgg na fii mu nekk. Loolu it ñu di ko wax ci bis bi te di ko soññeewaale, ndax yaa du ko digaloon fii, yaa nu digaloon soppante ak wóolonte ak dimbalante, fàttali ko nu ko barki démb ci 4 mars. Jataay bi nag day jataay boo xam ne saa bu jot bu dajee nu dajee ak yow, ab sëriñ ab te xolub tëli bi da koy namm, nga xoolaat nu beesaat sunuy xool, naataat du dellu ci sunu njaboot, sunu njaboot naat. Soxna Maam Boussa Mbacké gi di toog, noo koy siyaare bu baax a baax, waaye di siyaare nag sa jàmbaar ci liggéey bi, sëriñ Mouhamadou Lamine. Waaye sëriñ Abdoulaye ak sëriñ Baara Lo mi nee nañu woon ñu jottali la seenu cant ci Cheikh Mouhamadul Fadilu mii, ndax dox gi mu dox suñu digganteeg yow ci liggéey bi ci section bi, noo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal, yal na aw fanam gudd te nu ànd ak moom yàgg jekku sa ndigal. Mbakke, li nga bëgg ci Yàlla ak Serigne Touba, bëgg ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko ci taalibe yi, yaa ko xam, yal na la ko sunu borom defal. Mbakke, noo ngi ñaan li nu bëgg ci yow nag noo ko xam, yal na lu ko sunu borom defal, te mooy loo bëgg rek loola sotti. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala raufi irrahim Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi Ahmad ajmain. Ya rabbana bi abdika alqadimi wa sahbihi wa nahjihi alqawimi, hab li Muhammad allazi fi taifi muraadahu ya daafi almaqaawifi, akrimhu fi taifihi wal ahli wa man naxaa ilayhi yaa sal fadli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ni ñaan sunu boroom yàlla na ko fi yàggal, yàlla na ko Yàlla wéral, yàlla na sunu boroom fopp mboolem xeeti paji aajo yépp teg ko ci loxo mu faj aajo bindeef yépp. Sëriñ bi nee mi ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal bu baax, di jiital ci nuyoo bi soxna maam Bousso Mbakke, te di ko ñaanal bu baax ci pas-pas bi ak positif. Sëñ Baara Lo, sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, yaag sëñ Abdouloo mi nga xam ne yéen a jiite section bi, moo jiite fii di Taïf ak li ko wër lépp. Waaye nee na noonu lay nuyoo mbooleem jëwriñu liggéey bii mu santaane, te moo di Ahibaul Xadim li nusrati diinil qawim, dale ca Cheikh Mouhamadou Lamine mi jiite section yi, jiite lépp, du dañ mukk di beesal ak tuddam ci loolu, ak Cheikh Mouhamadou Fadal mi ko jàppale ci liggéey bi. Waaye nag da ko jàllale ci Baye Sëñ Mbakke Guèye, Alaaji Sëriñ Mbakke Guèye mii nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ak mbooloo mi mu yebal ñëpp nu ànd bés bi, ñu ngi nii teew. Noonu la koy jëmale ci mbooleem ñi seq liggéey bi yëpp rek, di Ansaaru Diin, di diaspora bi, fenn fu ci nekk daal bàyyiwut kenn, jamaatul muridina sadiqin. Nee na nag waxtaan wi wax ju tënku rek lay doon incha allah, ndax lu ci bari jaar na ci ak noonu.
Ay yoon yoon muy loo xam ne doona war a taxaw di ko nafaraat rek bu baax a baax ak di ko dund, ndax jaar na ci ba tey. Waaye waxtaanu tey wi nag day jëm ci tomb bu mat a bàyyi xel, te loolu mooy yoon wi nga xam ne boo ci jaaree lépp lu baax danga ko am. Yoon wi nga xam ne boo ci jaaree lépp lu baax danga ko am. Loola nag aw yoon la wu ànd ak sabab, làmboo biir làmboo bitti. Te yaakaar naa ñëpp kenn ku ci nekk am li nga bëgg rek moo la tax a jóg. Moom nag danoo bëggal, te leen bëgg mi ngi ci biir bëggam googu ba leneen nekk ci loo xam ne noonu xamuñ ko sax ba di ko bëgg. Kon yoon wi nuy teg yoon wi nga xam ne boo ci jaaree li nga bëgg danga ko am, mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Loola nag ci yetti mbir rek lañ ko tënk ngir waxatu ko waxtu wi. Nee na bi ci jiitu nga xam ne mënut a ñàkk, nga xam ne bu ñàkkee rek am li nga bëgg moom dana jafe, nee na mooy ragal yàlla. An nuqtatul ula hiya taqwallaahi, ragal yàlla. Ragal yàlla mooy yóbbal bi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy yóbbaloo na la wóor ne li nga bëgg yaa ngi ci yoonu am ko, te danga cee jotit nag. Sun borom moo wax ne inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinuuna. Inna allaha maa allazina taqaw, képp koo xam ne ragal nga ma, na nga xam ne maa ngi làng ak yow, maa ngi làng ak yow. Yàlla it kum làngal, làngutu ko yow ngir mbugal la, làngutu ko yow ngir sonal la, waaye daa làng ak yow ngir loo bëgg mu ne ca. Wa may loolu li ko firndeel mooy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib. Da lay defal li ñuy wax maxraj. Loo bëgg rek boo geesoo rek mu agsi, loo bëgg rek boo geesu rek muy agsi, booy geesu rek muy agsi. Te it dana defal loo xam ne xamoo ko woon sax ba di ko sakku. Wa yarzuquhu min haysu laa yahtasibu. Kon nee na nan sax dàkk ci ragal yàlla te bàyyi ko xel. Nee na ragal yàlla nag weesu wut, te wax na ko lu baree bari, lépp loo ne càpp bëgg koo def wala nga bëgg koo wax, xoolal sa borom, xam ne yàlla ngi lay gis. Boo ko defee da nga xam na ngay doxe ca loolee. Kon loolu mooy bu njëkk bi ci ak tënk, mooy nee na ku bëgg li ngay wut nga am ko, fexeel ba laxasaayu ko ragal yàlla moom bu jóg seen ndigg li, ndax ku ragalul yàlla moom du am li mu bëgg. Kon nee na sax ci ragal yàlla bu baax, te mën naa ragal nag, ndax koo xam ne lu ko soob def te mu ëpp doole ñëpp, te lu mu def kenn du ko laaj, yërmaane ma bari waaye waris na koo ragal. Kon neen dañ ragalaat yàlla bu baax, sun jëmm yi, ci njaboot gi nu yàlla booleel, ci doomi aadama yi ni dajal, ba sax ci bàyyi ma yi, ba sax ci bàyyi ma yi ñi yor ay mala sax di leen takk seret ak yeneen ak yeneen sax, war nañoo xool yàlla ci ñooñee te xam ne ay mbindeef yàlla lañ. Kon nee na loolu mooy bu njëkk bi. Bi ci topp mooy boo gannaaw ragal yàlla gi ñëwee daa am lu muy jur, mooy nag jaamu ko nag. Yàlla dañ koy jaamu, doo xam ne sa borom rek yem ci, waaye da nga koy jaamu. Te jaamu yi ñu ko defit ñu xam ne yàlla suñu borom doyiwu ko dara, jëriñu ko dara, wàññiwu ko dara. Buñ ko defee du ko jariñ dara, buñ ko defut du ko wàññi dara. Fala tuwaqishum bima la yanqusuk la sëriñ bi wax, walu humoo habil la si laa yanfa'u. Kon nee na nan sax ci jaamu yàlla. Julli gi ne julli du sëgg ka siggi, daw gan yi daw Safa ak Marwa ak yu mel na ñoo yépp, amu ci benn boo xam ne jariñ na yàlla dara, waaye noonu lay jariñ. Waaye nag lam day jariñe nag mooy sun borom xam ne nangul nga ko rek, nangu ngaa sëgg, nangu ngaa siggi, nangu ngaa fab sa kanam sa jë këpp ko ci kaw suuf si mu taq suuf. Nangu gi nga nangul yàlla loolu, won ko ne ko yaay sa borom, maay sab jaam, loola rek la sun borom soxla ci noonu, waaye du lenn loo xam ne daf koy dikkal ci biir julli googu. Kon nee na nan fànnoo tam doon ay jaamu yàlla yu sax ci jaamu yàlla, ndax loolu bu ñu ko defee lanu ci yàllay fay sunu xar kanam yii lay daal di tàmbalee feeñ ci àdduna, feeñ ci sunu jëmm yii, feeñ itam ci sunu lépp. Kon nee na loolu nan ko bàyyi xel bu baax. Ba ca mujj nag mooy nga xam ne moom lu ñuy dund la, mooy nag ñu yéene ñëpp jàmm. Waaw, yéene ñëpp jàmm, Sëñ bi nee na mi ngi ñu digal nun ñi ko yaakaar, koo gis ku ni yéene ko jàmm, ginnaaw boo ko yéenee jàmm, nee na na ngay dox ci luy tax mu am loola, na nga cee dox. Buñ bàyyi ko fii nañuy dox ci loolu, te bañ a wax rek siyaare ba neex na ay li sëñ bi wax tey, déedéet. Nañ sol suñ dàll wii dox ci jàmm, dox ci dimbali nit ñi, dox ci jàmm. Fuñ gis ab diggante boo xam ne daraa nga ca lu mat a defar, bala ñoo am jàmm nañ ko defar. Kuñ gis mu ami xat-xat, nañ taxaw ba xat-xat ya dañ. Te loolu mën naa am de, mën naa am. Sun borom seere na ne nit ki nekk ci xat-xat, mbooloo mii am ñu jóg ay jëmm dem ba ca moom, ñu toog mu janoog moom, dana def ci moom loo xam ne buñ jëloon adduna li ci biiram jox ko loole du def ci moom loola. Ndax am na lu sëriñ bi def ci jëmm yi loo xam ne loolee buñ ko xamee ak buñ ko xamut mën nañ ko jëflaat ci suñ biir ba ndimbal di nu dikkal loo xam ne du aajo sax nuy dem fi moom wala ñuy yóbbante ci moom. Te loolu digle na ko ba tey. Kon nee na nan nemmiku jaami yàlla yi, xam seen yitte, taxaw ca. Bëgg na ko de, bëgg na ko lool. Li ñuy dajale lu mu bari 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 bari, li wér te wér, dimbali nit, dimbali nit moo gën a jox. Dimbali nit ñor na ko, nañ ko bàyyiwaat xel bu delloo dimbali nit ñi. Dëgg la nag, noo ngi ci, xam na it li ci def lépp, waaye neen daal luñ ko gën a def ci dimbalante gi rek, nan xam ne moom lañ ko defal. Kon mu ngoog, jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, loolu daal la ñu digal nan ko def bu baax. Ndax mooy yéene loolu moo xam ne mooy yéene aw yiw ñëpp rek. Kon bu loolu jàllee, nee na bis bii itam nga xam ne moo nu fi dajale, mi ngi ni fàttali li ñu ci jariñ, yoonu yiw wi ci ne mooy guddig ñaan la, bisum ñaan la. Lu waay man ci istixfaar, salaatu ala nabi ak tudd yàlla ci alxuraan ak xasida yi nañ ko xëye woon, ak foofi mën a nekk, foofi waay toll na koy def, defal ko addiyee kii nu koy defal, wala ñu Cheikh Ahmadou Mbacké mu tedd ma ak Serigne Mohamed Mbacké ak Cheikh Abdoul Fattah, te yéene waale ci nag képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illa te sama borom dogal nga jiitu ci. Te ñaan sunu borom it mboolem ñi nekk ci kaw suuf, ndax ahyaul muslimin wa amwaatihim la ñuy ñaanal. Bu ñaanalee ñee nekk fee ci biir suuf, na ñaanal waa suuf, ñooñ suuf ñëpp am jàmm. Moom de loolu la bëgg. Sun borom seere ne de wax na ne fii mu toog nii janoog Kaaba ak Rasulullahi gële fee salaay salaam, te dara dox diggante moom, li mu bëgg mooy fu nit nekk am jàmm. Cheikh Moussa ak bëgg mooy fu nit nekk am jàmm, fu nit nekk am jàmm. Nan ko dimbali ci loolu, loolu mooy bëgg-bëggam ci noonu. Kon nee na loolu nan ci taxaw bu baax a baax, fa séeni nit ñi am jàmm. Kii nu koy defal di Serigne Cheikh, ci loolu rek la nekkoon. Serigne Cheikh ak dundam ci ñaar la tënku, yaari mbir: jaamu yàlla, jaami yàlla yi. Dégg bu baax, jaamu yàlla ak jëm ak jaami yàlla yi, jaamu yàlla ak jaami yàlla yi. Sëñ Cheikh loolu muy ëpp liggéeyam. Jaamu yàlla da caa dem ba jeex ca takk, waaye jaami yàlla it amu ci woon xejj ak seen. Képp kum gis yemul sax ci ab jullit, waaye doonal nit rek, wala xad karam naa bani aadama, doonal nit rek, présenté wu ci kanamu sëñ Cheikh rek, wax sa bëgg, mu taxaw ci léegi nga am ko. Lim dimbali ci ñu dul ay jullit kenn xamul nu mu toll. Loolu nag la sëñ bi bëgg, xam ne kooku xut wala us wala da nga koo war a roy. Te loole day am na ca ngërëmal yàlla loo xam ne neexut a xam lépp de. Moom sëñ Cheikh ci liggéey bi mu liggéeyal suñu borom ci jaamu yàlla yi, laq na ci ngërëm lu kawe kawe. Ndax ma sëñ ko wax fii, sëñ Abdou Khadir Mbacke nee na keroog ba mu taxawoo Serigne Cheikh Mbacke ba noppi, daa geesu mbooloo ma, daal ni fii mu bàyyi ko di bàyyiwu fi kenn, bàyyiwu fi koo yeb, waaye fii mu jëm du fa fekk koo gën. Sëñ Abdou Khadir wax loolu. Loolu ab cër bu rëy rëy la. Fii mu bàyyi ko bàyyiwu fi ku koy yeb, waaye fii mu jëm du fa fekk koo gën. Loolu la waxoon. Daal ne cey suñu borom ndokk ba mu dul jeexal, waaye bu doon jeexal bisu tey bi bu fayee Serigne Cheikh dana jeexal. Loolu sëñ Abdou Khadir moo ko wax. Noonee nag moo doon dox te sëñ Tuubaa la jóge woon, jaar Cheikh Moussa ba ci moom, ba ci Cheikh Mouhamed Mbacké mi nga xam nag moo lëggeel Cheikh Moussa lii nga xam ne moom amul woon sago ci moom, ba àgg ci mujj na ab photoom sax mënu ko gis. Bëgg sëñ Modou Moussa lool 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 ba amu ci sago. Sidna Moussa rek la daa wax. Kenn ku nekk la mu ko liggéeyal moom du jar détaillé, du jar leeral, nun ñëpp xam nañ ko. Neen nag yoon wooyu rek la bëgg nu jaar ci. Te loola nee na mi ngi tënku rek ci yërëm bindeef yi. Serigne Touba, Cheikh Moustapha, Serigne Cheikh, Serigne Mohamed, sëñ bi nee na seenub liggéey bépp Génnut daayiratu rahma, yërëm mbindeef yi dong lañ nekkoon. Mbindeef yàlla yi boo leen yërëmee dimbali leen, koo yërëm da nga ko dimbali, da nga ko yéene jàmm ak nu mën a mel nag. Nee na buñ boddi kenn, buñ boddi kenn, buñ xool lenn ci kenn, kenn ku ne na ko yàlla bindee la soob yàlla mu def ko ci moom, nañ ko ci santal yàlla te jéem ko dimbali moom kookee. Waaye bu ne nii la mel ba tax nga am noo jëflanteeg mu duna, bul ne lii la def, déedéet, na mel yàllaa ko ne melal, lam def daa soob yàlla. Kon da nga ko santal yàlla ca na ko yàlla def te fas yéene ànd ak moom jege ko ci dimbali ko nag ba fu mu tolloon ci ay jéego ak i daraja sama borom yokk ca loole ko yàlla teg. Kon nee na loolu la ñuy digal bu baax a baax. Kon nee na nañ santaat yàlla mi nu dimbali ba boole noog ñooñi. Sëñ Baar nag li ñu tëj kàddu gi nga xam ne moom la sëñ bi wax, nee na santal ko mbooloo mépp jamaatul muridina saadixiin, te cant googu it nee na mi ngi koy lawal ba ci mbooloo mépp di Ahibahil Xadim fu fi waay mën a nekk. Waaye nag na ngeen xam ne na nga xam ne xolam sedd guy. Wax ne dama fàttali la noo waxoon ca at yële ca gannaaw, te loolu di yóbbal boo xam ne ñëpp war nañ ko yóbbaale. Daa wax ne dongay laxasaay yi di jamaatu muridina saadixiin day féete nañ ma foo xam ne sàllaahu bu ñëpp meloon moom ma nopp lu mu am li ma bëgg. Kon loolu doy na sëkk. Nee na bu ñëpp royoon ci yéen rek li bëgg lépp am na ko te du sonn ci dara. Kon nag mbooloo mi fi teew xam ngeen ne kon ay royuwaay ngi nii. Kon li ci des mooy nun ñëpp nan maase ñaan sunu borom ci barke al buqahatul mubaarakatu bii Cheikh Moussa Mouhamed Mbacké yàlla na gudd fan, yàlla na fi yàgg, yàlla na wér, yàlla na mucc ak képp ku ma am ak lépp lu ma am ak fépp fu ma am. Sunu borom miy maye yàlla na teg ci loxoom fajuk aajo, mu faj suñuy aajo, faj aajo julli yëpp ci daraje sëñ Tuubaa. Sëriñ bi wax na ne xolam sedd na guy ci jàpp gi ak ci pas-pas yi ak ci pëseef yi ak ci cofeel gi ak ci nangu gi, loolu lépp xolam sedd ci baax a baax. Kon nag loolu moo doon kaddu yi. Nee na nu dundalaat guddi gi ci noonu ci alxuraan ji ak xasida yi ak istixfaar yi ak lépp, incha allahu taala tañ rafet njot bu baax ci ne ndab lu fi waay taatan incha allah sunu borom dana ko duy ba mu fees del. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bisimilah, na ñëpp baas tàllal.
Rabbi bil Mustafa alayhi salaatu wa ala alihi ma sabitu. Rabbi bil Mustafa alayhi salaatu wa ala alihi ma sabitu. Rabbi bil Mustafa alayhi salaatu wa ala alihi ma sabitu. Rabbi bil Mustafa alayhi salaatu wa ala alihi ma sabitu. Lighfiran jumlata zunubi wa joli bi hudan minka khayutahhiru sadra. Wa fi anni wazira birrazaya wa sukhana tuqan wa aqal wa zara. Wa fina jumlatana di waqadna laka khawdan kira.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريبي، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.